Ba ci jigéen, jigéen ki am ko lu ko ba ci góor gi. Ndax xam na ne kat bu ñu jëloon yóbbu ñu kër góor ñu dong, amuñu benn micro bu ñu fay xaar bu ñu mën a bégal, dañ fay togg togg ka yàq. Yàlla xam na ne jaamam yi attan.
Lu leer.
Waaye dañ la demal togg yàq, jaamu ka nga nekkal, ka nga nekkal di bëgganteeg moom, di yëg sa xol bi muy sedd. Su ma ci joxee njaboot nga xam ne bénéfice, su ma ko ci joxuti sëy nga kontaan naa ci yow. Kon moom mi ñu defal loolu, tegal ñu ko fam ñu ko tegal, ñu war cee mën a bëgg. Pourquoi pas? Lan moo tax mu def léegi bu guddee nga dugg sa biir néeg tëj? Lan moo tax mu ne la joomaa dagan na la?
Loolu am na.
Yow fi ñu toll sa jëkkër bu ñëwoon taxaw fii nii, xam nga du sumee ko sama kanam.
Déedéet.
Du ko def.
Déedéet.
Xalaatu ko. Mais su ma génnoon léegi mun a dungu sa kanam, yaa ko lew.
Dëgg la.
Xel jariñu dul xalaat. Nañ nekk nit.
Loolu am na.
Mbir mi mittiwul.
Loolu am na. Loolu am na.
Mbir mi mittiwul. Sa mag bu góor da ngay nekk ak moom 100 ans, doo xam sax couleur caleçon. Magu jàmbur moo lay magu jàmbur moo lay jël wan la yaramu neenam.
Sa xel da ci dul dem sax. Lu leer.
Dañoo dagan fii ko jóge ci sa kër dem ci kër góor ba nga góor seen kër.
Vérité absolue.
Jantal meen nga bàyyi seen kër, waaye lewu la. Waroo sa yëg moom. Bu doon micro dong, kenn du génn kër kenn ku ci ne sa kër ga nga toog fa ngay faje sa bopp soxla. Waaye Yàlla dañ la génnal dem ci beneen kër, foofoo la dagan la ma bëgg, foofu la ne.
Surtout loolu. Yàlla kenn du wow.
Kon nag nay neex. Fii góor bi fi bëri kersa, dem nañ ba rey cëri jigéen ñi.
Bu waree neex daal na neex.
Jéeg ju baree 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 bare bare taalatuñu cuuraay, takkatuñu fer, defatuñu dara, ndax dañuy sonn te gis ñu seen yaramu jëkkër yi. Micro bi duñ ko nangoo téye pour way ko.
Waaw, surtout loolu Mbodja, xale yu jigéen ñaa ngi ciy kas nag.
Bëgguñu way micro bi.
Way bi nga xam ne góor ñi moom la ñuy bañ tamit nag, te jigéen ñi bëgg ko tamit nag. Loo ci wax, Mbodja?
Billaay boo xoolal Billaay sa micro dinaa ko way.
Waaw, bu bañee loo ko mën a.
Barke dinaa way sa micro, jooma.
Looy force.
Jooma, góor soo bëggee mooy micro, jooma, góor soo bëggee way micro mu ne la doo ci way.
Naroo wax jàmm de yow.
Jooma, soo bëggee way micro bi mu ne la doo ci way, bu ci xuloo, bu ci xeex.
Mbodja, nga ne góor.
Soo bëggee way ci micro bi mu ne la bu ci way, bu ci xuloo, bu ci xeex. Jooma, jooma, bul taal lampe bi, ma taal sama veilleuse.
Tal sa veilleuse de ah.
Rouge wala bu bleu. Jooma, micro da nga koy kepp, da nga koy bàyyi ba mu summeeku ba tëdd, nga xool micro, xam ne micro ngi nii tëdd, ma jàkkaarloog moom, ma jël micro di ko naxtaan.
Boo fekk na wax nga wa sonn neen doo way.
Xanaa ko wayut du nga raay.
Wax dëgg.
Xanaa dinaa teg sama loxo boog.
Ah kay.
Xanaa man su ma wayut ci micro bi dinaa teg loxo bi, teg loxo booboo andi raay bi, te raay boobooy andi leneen. Da nga yor sa dunq ginaar gu ndaw, moo tax jeg da nga yor dunq ginaar guy sedd ci galaas.
Ñaw.
Yor lem duy sedd, da nga yor sa lem bu saf bu am tuuti pasti bu saf.
Def si say xeetu cristal yu saf. Sànni ko ci biir.
Yaa ngi dégg? Def sa cristal bu xaw a saf tuuti nag ba mu ëpp. Yor sa dunq ginaar, rocc ko bu rocc bu sew na dijj tuuti.
Parfois nga jël sa seen bu sedd, dugal ko ci frigo ba mu sedd.
Ma ni la Gis nga nag boo jëlee Gis nga nag boo jëlee gis nga nag boo jëlee seen boobu wala nga jël dunqu ginaar googu ba seddal ko ba mu sedd ba toog bay way waye guma de, damay raay.
Ay waay waay waay. Nandal ko rek ci xeetu fleur d'orange.
Yow may ma ma raay, bëggoo ma way, waaye may ma ma raay. Su ma raayee ba pare daal di jël lam ji nu ko toq ca bopp ba, jël dunqu ginaar gi nu ko ci capp te bu mu dugg bu baax.
Ah, dunk ba ci biir. Mbooja.
Ba pare xoolal lem.
Yaa sañ def.
Xoolal lem ji ma mar ci sama làmmiñ ba mu saf, fekk log naa sama donju galaas. Moo tax galaasoo yi jeg da ko war di fanaanoo ak dunqu ginaar. Fu la fëggee nga jóg. Jur góor day jur góor ci nopp, day jur góor ci feneen. Jur góor du nopp kese ko tax a jóg. Te am na foo xam bu fa làmmiñ mënta dem, bant dunqu ginaar googu moo fay dugg. Gis nga galaas goo seex mu saf sàpp ak tuuti mant, kooku boo wayul Yàlla naa dee. Te boo wayee dootu nangu nga way wi daanu, day bëgg nga di ko continuer di ko way.
Way bu dul jeex, way bu am daane.
Da ngay way mu lay ba max micro bi ba nga fot, mu naan la wayal.
Te moo ko doon bañ.
Eh, lu neex ñëpp ko bëgg. Ndànk rek, sa góor bañee dara ci biir néeg, ndànk rek. Mais nag ñi ngi xañ jigéen ñi lu metti, ñi ngi xañ jigéen ñi lu ñu bëgg seen biir néeg yi. Góor nan lay timike ci jabaram?
Vraiment.
Góor nan lay bëree kersa ci jabaram?
Vraiment.
Ta nga lew ma donc tapp ma farataak sunna, nañuy bégal seen jabar yi. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne bégguñu.
Te c'est-à-dire que góor gi nga xam ne bëggul ko way ci micro am moom, est-ce que dina kii dina way?
Maccul daqaar De.
Du macc daqaar.
Màccul de.
Du macc.
Te xale jigéen da naan la dama raxas sama daqaar ba mu set tàmbooja, sama daqaar ji dama koo raxas a raxas a raxas ba mu set.
Waaw.
Te joomaa lenn ngi ci tamit.
Xanaa xamoon joomaa sëy ku yaakaar ni mën nga ko ba mokkal ko, billaay ndax nga sa bopp.
Jàngal bu dul jeex la.
Xanaa xamoon sa jëkkër jaaxaan nga toog ci kawam pour war ko sëy. Am na jigéen ñoo xam bu ci toogee duñu xam ne ñuy liggéey, dañuy toog wàcc poids bi toog di la xool.
Déggaatuma De nga ne.
Ma ni foo ak sa jëkkër ba mu jaaxaan nga war a mën a toog ci kawam ri tàmbale lu neex.
Ah.
Am na góor jigéen ñoo xam bu ñu yéegee ñoom it seen kaw, bu ñu jugee ci góor ñi ñoom it am nañ défaut, ndax bu ne ñoo ngi ko yéeg ci sa kaw, xamul lu ñuy liggéey. Waa ponkal mu toll ni Mbodja Mbaye, bu ne ñoo ko yéeg sa kaw te xamul lu muy liggéey, bu wàccee poids bi sa kaw lay def.
Dangay dee.
Te am na jigéen ñoo xam ne boo leen defu loolu duñ daanu. Am na góor ñoo xam ne position boobu moo leen dàqal.
Nga ñëw fekk si leen, yéeg seen kaw.
Nga yéeg ci seen kaw, mais boo yéegee sa kaw góor, kon ku nekk war kon ku nekk War naa xam ne sa yombul.
Yéeg bi daa war a am noo yéegee tamit nag.
Kon góor ñi féete kaw chaque jour seen digg loolu itam dañ koy xeeb, liggéey la.
Ñu leen di sóoraale daal, di leen yërëm yenn saay. Te fayu nag sax fecc boo gis daa war a am feelu.
Merci beaucoup. Feelu boobu nag boo ne ñoo ngi ko si yéeg, am na loo war a mën a liggéey, samp say loxo. Sa jëkkër soxlawul sa poids. Góor gi dëbb na ci gënn gi, gënn googu la soxla nga riij ko ni ñuy riije ba jëkk. Waaye waxul nga toog ci moom ne xaaj di ko xool.
Dëgg la. Waaye Mbodja, benn question bu am importance dafa ñëw bala ngaa sori, parce que nee nañ daa am koo xam te ne nee na moom ci côté maanaam da ko dund ci jëkkëram, moo tax muy sensibiliser jigéen ñi pour ñu bàyyi ci xel, ndax nekkul góor rek a war a set ci côté maanaam intimité. Bu dara desul lu dul nga nekk sa jëkkër, gémmiñ war na set, côté yi war na set, diggante ween nar na set, parce que danga koy tim di nooyi. Maanaam set bi am na ci solo trop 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 trop.
Loolu laa ci wax léegi. Xale yi nag joo ñu ngi ciy bay seen waar nag.
Ah, nañ ci bay seen waar.
Jooma man mën naa ne
Parce que xet maanaam li bànneex bi nga nar a yëg, xet bu naqari dina la ko xañ.
Dama ne la man sama groupe bi ragal naa ne jeeg bu salte nekkatu fa.
Ah.
Jooma xale yi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, xam nga ne waxtaane waxtaane déglu ma moo tax Ñu ngi ciy jóg, ñu ngi ciy jóg, ñu ngi ciy jóg bu baax.
Am na ñoo xam ne Xet bi dal la.
Néew ma salte jeex na fi de, waaye am na foo xamante nii jeeg jaa ngi fii bay seen waar. Te leen nag laa leen xamal, leen laa leen xamal de, ñoom encore une fois jigéen ñaa ngi sangu ba set, ñi ngi defaru ba set. Waaye jigéen nag moom boo sàgganee ba sa gémmiñ setut, sa yaram fenn setu fi, kenn mënu laa bégal. Kon nag li ma leen mën a wax mooy set gi moom mooy lépp, ndax mënoo jonge te setoo. Waaye góor ñi tam bu jigéen ñi raxasoo ba set, raxas seen i ginnaaw nopp ba mu set, raxas seen biiri nopp ba mu set, boroosu ba set wecc, jox leen làmmañ wii, yegg leen seen soxna yi fa ñu war a yegg. Dañu waxante dëgg, yegg leen soxna yi fa ñu war a yegg. Xale yaa ngi sangu ba set, xale yaa ngi def yëf yu baax. Léegi na nga yor góor goo xam doo raay bu fay làmp di tabax tamaxi naan la daqaaji dama ci màcc wala ñu la. Am na ci waajoo xam moom mere naa ko torop, barki dem dama duggoon ak moom oto. Mu ne ma man moom damay toog nii rek di wér wax dëgg Yàlla, parce que am naa sama xarit boo xam daal moom it jabar ji du ko nangoo wàcc ca lay nekk, waaye man moom wér gi rek laay jël. Gis nga góor gi bu guddi jotee nga la si jaat da ngay wér. Billaahi wallaahi, gis nga boobu sax diggul dëgg doo dund mbégte.
Dëgg la.
Yow wérdal. Yow toogal ci kurus, yow toogal foofu, man maa ngi ñëw.
Maa la wax loolu Mbodja tamit ku bëgg a dee wékku.
Dañuy toog des fois ba 4 heures du matin sooy wérd, buñ jullee gee balaa tëdd di jot, wérdal la ngay wérd, wérdal la ngay wérd, ñaan sunu borom la nga ca bëgg ba fajar nga jugaat yeggale ko. Bàyyi leen xel jekki ci biir kër gi, takk seen fer yi, taal seen cuuraay di wëlbatiku rek.
Mbodja, am na ci koo xam ne moom Yàlla na ma Yàlla baal.